Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen baalu àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme àllaaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas àllaaxira. Mbokk yi bàyyi xel Almisbaax, ñoo ngi leen di nuyu, bég lool ci ni ngeen di toppe jotaay bi, bég lool ci ni ngeen ci ànde ak ñun. Borom bi subhaanahu wa taala mooy dogale mbiram noonu, ndax kiy wax moom lu mu góorgóorlu góorgóorlu daa mel ni ki koy déglu rek moo ko war a tax di wax. Bu boobaa nag lépp lu mu yaakaar ne bu ko indilee mu amal ko njariñ, day def yitte ngir indil ko ko ndax mu man cee jariñu. Moo tax may faral di wax yenn ci sama xarit yi ne leen bu ñuy waajal émission, léeg-léeg dañuy mel ne ku dem ci marché ba di ndugg, da ngay jéem a ndugg ndax li nga war a yekk ci waxtu wi ñu toog di wax ak yéen am ndugg la moo xam ne dañ koy waajal, di ko waajale ci téere yi, di ko waajale ci njàngale yi, di ko waajale ci waxtaani boroom xam-xam yi ñu ci jiitu. Bu ko defee yooye lañuy boole man koo indi séq koo yéen ci aw waxtaan. Léeg-léeg nag gannaaw dañuy bokk di dund ci pénc mi, am yoo xam ne dañ koy dundandoo, buñ ko waxtaanee ni tëdd ca këram ne ah sëñ Mbàkke de tey moom ci man nga xëy. Maa ngi ciy jégglu bu baax nag, maa ngi ciy jégglu bu baax ndax léeg-léeg du doon jubluwaay, du doon jubluwaay, ngeen baal ma, waaye kiy wax moom aw nit a ko tax di wax, yal nañ ci bokk jariñu. Waxtaanu diine ku ci yàlla xiir ba nga koy déglu daa war a am fu mu la jëlee, am fu mu la yóbbu, nga yëg ne yaa ngi fay dem. Moo tax léeg-léeg ma dajeeg nit mu ne ma yéen a tax ma dal, wala yéen a tax léegi ma bàyyi mer, wala wala wala. Yooyu mooy jeexital yi nga xam ne bu doon garab yooyu naan la, jeexital yooyu la war a def ci yow, ba nga xam ne da ngay yëg ne yaa ngi tàmbulee gën a baax, da ngay yëg ne yaa ngi tàmbulee gën a baax. Moo tax góorgóorlu ba bokk ci ñu baax ñi yittey képp ku man di doon la war a doon. Yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne yombal na leen ak baax, ba boole leen ci jaamam ñi nga xam ne waxoon na seytaane ne ko doo man ci ñoom dara, ndax seytaane lu mu bari bari ay pexe, lu mu ëllëwle ëllëwle, borom bi nee na ko am na ci sama jaam ñoo xam ne doo man ci ñoom dara. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, yàlla nañ ca bokk. Ñooñu nag boo nee ma mooy ñan, ma ne la mooy ñi jël yàlla def ko muy seen kilifa, ñu jël ko wéeru ci moom, wàkkiirloo ko. Yàlla nee na ma doy leen sëkk. Wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu. Moo tax fi mu ne yi nga fi nekk naan defal ma ñaan ak donte ñaan lu baax la, Damaa bëgg a mucc ci nangam ak damaa bëgg a mucc ci nangam. Gis nga ki la gën a gaaw a musal ci koo mën di muslu borom bi la subhaanahu wa taala. Rik waay loo mën a ñaanlu ak loo mën a def, def ko muy sa kilifa nga doyloo ko. Boo ko xasee ba doyloo, wàkkilu ci moom, bàyyee ko sa bopp. Déglu yonent bi mu yónni woon mu jàngal la ku bàyyee yàlla boppam nan la war a comporté woo, maanaam nan la war a mel nga mel ko, daal di ngay mucc. Waaye boo ko bëggee woon ginnaaw, boo moytuwul dañ lay foye, dañ lay foye. Te kilifa nag wala nit ci boppam léeg-léeg daa war a moytu ñu koy foye. Xam nga ne jàpp na yow balaa sa mbir yee dox diw daa ñëw, bu ñëwee indi la ab biteel jàmbu jox la, wala mu indi la ay cëwri, wala mu digal la ay yëf, nga door a féex. Te yàlla dogoon nga dugg école di jàng, doon jàng ndoog mbooloo mu bari. Am na ñoo xam ne xamoo fu ñu mujj léegi, seenum njàng yàqu na booba, te gënoo leen a jàmbaare. Bi nga def concours yi noonu, bi nga demee bañ lay nome noonu, waaye léegi nag da ngay jël sa bopp bàyyi yàlla ak sam njàng, boo moytuwul wékk ko ci koo xam ne dalay foye. Moo tax njabar mi bari ci dëkk bi, jabar ak jabaraan dana xus ci dëkk bi, ndax nit ñu baree baree bari dañ dul def yàlla seen kilifa, te ku defut yàlla sa kilifa, lu la matut kilifa moo lay foye. Boo defee sa borom sa kilifa nag, mu ne la bàyyee ma sa bopp, bàyyee ma sa bopp, boo ma bàyyee sa bopp rek mucc. Moo tax mu ne la boo ma bàyyee sa bopp, bu la nit ne kaay ñu jàmmoo demal, bu fa nekk naan damay wor wala daa lali pexe, ndax maa nga fa, maa nga fa, pexe yi muy lal mën naa koo lalli. Ibrahima alayhi salaam mi ko bàyyee woon boppam, bañ ko jëlee guuta mbaay ko ba mu xiir, ne ko xër ca sawara sa, suñ borom bee ko fekk sawara ne ko sawara bul ko lakk, ndax Ibrahima daf ma bàyyee boppam. Yonent yàlla Muusa mi ko bàyyee woon boppam, ba ko Firawna sëkktalee ak gawaram ya, ba Muusa yem ci géej ga, mënatut a jaar penku, mënatut a jaar soowu, borom bi mu bàyyee boppam moo ñëw ni géej gi xaral, géej ga xar, Muusa jaar ci jàll moo ko nitam. Moo tax ku ko bàyyee sa bopp foo mas a jaaxle yàlla fekk na la fa. Ma wax la ko, ku bàyyee sa bopp yàlla foo mas a jaaxle ba cëgg desut ci guy, saa borom subhaanahu wa taala wallu la. Yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam keroog ba muy jógee Makka jëm Madina te bàyyee boppam boroomam mook Abu Bakrin Siddiq radiallahu anhu, yéefar ya topp leen ba coonab doomu aadama dab leen ak nëbbutu, ñu dugg ca xunti ma ba dara desut lu dul yéefar ya teg leen bët. Borom bi moo ne jargoñ lëndal pitax tàggal te nen, waaye nag na ngeen fexe ba bët yi nga xam ne moo war a tegu ngir gis leen mu gëlëm loo leen ba gisuñu leen. Yàllaa ko man. Moo tax laa tahzan inna allaha maana, loolu la yonent bi waxoon Abu Bakar ne ko bul tiit, bul tiit ndax yàllaa ngi ànd ak ñun. Kon yow mi yëg ne yàllaa ngi fi nag te ñëpp la fi nekkal, bu dara yóbbu saw fit, bu dara yóbbu saw fit, def ko muy sa kilifa te ngay sabablu, def ko muy sa kilifa te ngay sabablu. Léeg-léeg nit ne damaa bëgg ngeen ñaanal ma ñaan guy tax ma am wërsëg. Baax na lool, baax na lool, waaye nag góorgóorlu ba bañ a tàyyel daa bokk ci li nga xam ne day maye wërsëg. Donte yeneen yi ci topp yépp yu baree bari la, ndax wërsëg moom leneen la. Léeg-léeg nit ne ma dañ maa catu, di jàmbat cat di coow, te cat piir mooy tàyyel. Cat liñ la teg piir mooy cat loo xam ne boo jógoon bëgg a jàngi, wala nga dégg benn concours boo war a def, wala foo war a déposé ji, wala nga xëy waroon a teel a liggéeyi, yow daal loo am tàyyel la ko yàqal. Da nga koy waaj suba ngoon, baal ba suba, baal ba lundi, non baal ba mardi, baal ba mercredi prochain, xam naa le 10, le 15, ba weer wa dee nga songu weneen. Ba at mi dee nag nga toog te naan at yeek a gaaw, 2000 jeex na, 2020 jeex na fi nii rek. Sa dund gi yépp noonu la nar a jeexee, te boo moytuwut loolu mooy cat piir. Yal nañu ci yàlla musal. Démb maa ngi doon waxtaane lu jëm ci istixfaar, ndax ci tomb boobu lañ nekk ci weer wi ñu nekk di weeru wi njëkk ci atum 2021. Maa ngi nuyu bu baax a baax sëñ Njaga Sekk bu RFM, mi ngi may yónnee 2021 niñ ko bindee, nga xamante ne boo jëlee 1 bi rek day taxaw nekk ak alif, waaye boo demee ba ca cottite la mu jox la Ahmadu ju sotti. Ma ne ko ndax yàlla kon muy ak cant ci ñun. Yal na xéewal yi baawaan tasaaroo ba ñëpp ànd sant borom bi subhaanahu wa taala. Suñu soppe la boo xam ne ñu nag moom ñoo bokk njël gi, waaye ñun lay déglu ndax ku nekk lay daaneel. Sëñ Njaga ñu ngi lay nuyu bu baax. Al istixfaar maa ngi woon ci aayaat yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala da caa wax lu jëm ci wàllu jéggale ak lu jëm ci wàllu yërmande.
Démb jotoon naa laa jukkil ñetti aaya yu ne ca suurat al baqara, ndax buntu waxtaan wi aaya alxuraan yi dina ci bari lool, ndax dama daan def su ma ñëwee xamle menn mbir, wax aaya alxuraan yi ci wax, door a wax xadis yi nga xam ne moo ci ñëw, door a wax waxi boroom xam-xam yi ci wax. Borom bi subhaanahu wa taala ku baax la, moo tax su ma bëggee ñëw ci alxuraan fi mu tudd wàllu jéggale, dana doon lim boo xam ne lim bu bari la. Moo waxoon la démb ne ci surat al baqara da caa waxoon ne fa xul na wala boog wa id qul na duxulu haadihi al qaryata fa kulu minha xaytu shi'tum raqada wadxulul baaba sujjada wa xuulu xittatun nuxfir lakum xataayaakum wa sanazidul muxsinin. Borom bi waxoon waa banu Israil, bu ngeen di dugg ca dëkk ba na ngeen sujjóot, waaye na ngeen ma jéggulu, bu boobaa ma baal leen seeni bàkkaar. Du xissa baa ma yitteel, waaye baatu baal leen nga seeni ñaawteef moo ma yitteel, waaye duma ca yem, dama leen di yokk ak rafetal, dama leen di yokk ak dama leen di bonus. Ma waxoon la ne ci alquran ci suratul baqara ba tey saa borom day wax ne innama xarama alaykumul maytata waddama wa laxmal xinziiri wa ma uxilla bihi li gayrillahi fa man iturra gayra baaxin wala aadin fala isma alayhi inna allaha xafurur rahim. Nee na araamal nañ ci yéen médd, waxoon naa ko démb, médd mooy lu dee te kenn rendiwu ko, même bu dee lu dagaloon a lekk la. Araamal naa ci yéen deret, araamal naa ci yéen yàpp mbaam xuux, araamal naa ci yéen loo xam ne dañ koo rendi te yàlla taxut, ci xëram yaag tojtal ya. Waaye nee na koo xam ne loroo tax daa ñàkk pexe ba tax mu xéewlu ci, wala ñu forcé ko ca, amu ci bàkkaar. Daan ne man yàlla nag ab baalekat laa, man yàlla ab yërëmekat laa, muy xafooru rahim. Ñaara ngi noonu ca surat al baqara, bu njëkk ba nuxfir lakum rek la woon, tey manki xafooru rahim. Ba ko ñetteel ci surat al baqara ba tey, fa man xaafa min muusin janafan aw isman fa aslaha baynahum fala isma alayhi inna allaha xafooru rahim. Borom bi dafa wax ne nit ki nga xam ne day dund nay dénkaane wala boog nay def wasiya. Léeg-léeg loolu la ñuy wax ndénkaan, bind testament. Waxuñu mu miraas boppam, waaye léeg-léeg nit ki bind lim am, bind lim am ci alal, ndax bañ ginnaawam lëj. Xam naa kuy xalaat loolu moom àdduna ndànk nga ciy def, ndax ginnaaw li nga am lépp da nga koy bind sa ginnaaw. Yeneen ni nit ñoo koy toog séddoo ko, yeneen nit ñoo koy toog séddoo ko, ak lu alal ji bari bari, aw nit ay toog rek saam ko séddoo ko, séddoo kër yi, séddoo oto yi, lépp doxe fa tàbbi géej, ak lu mu bari bari ak lu mu tuuti tuuti. Kon góorgóorlul, dajale baax na, waaye bàyyil xel la ngay jiital sa bàmmeel, ndax loolu dina la amal njariñ. Jamono ji ngay dajale it góorgóorlul ci samp loo xam ne dana fi des di la amal njariñ. Moom la ñuy wax waqf. Waxoon naa ko fi jamono ji ñu dalalee waa daara Kokki, waxoon naa ko lu jiitu loolu ca sadaxa jaariya. Am ñoo xam ne dañuy dem gas teen, teen boobu ñeel leen, ñeel seeni waajur ba àdduna di tukki wala ba teen ba di sakk, ku ca naan muy picc wala ak jur wala bàyyi ma wala ñu roose ca garab wala nit jëfandikoo ko ci, borom bi subhaanahu wa taala bindal la ci tiyaaba, ndax da nga koo def tam tax mu nekk sadaxa jaariya. Li ngay kopp-koppal ak a denc ak li ngay gaawantoog lu man di doon te nar ko fee bàyyi naan damay investir, léeg-léeg investir luy des di la may tiyaaba it baax na, donte investir nag loo xam ne ci àdduna la jëmit, ci wàllu dund ak liggéey it baax na, ndax njaboot gi dañoo am wàll woowu. Moo tax maa ngi ndokkeelaat ñi nga xamante ne ñi ngi dugal seen loxo ci loolu ak bunt buñ ko mën a jaarale, di jaajëfalaat ñi nga xam ne ñooy dégg ñu waxtaane ko, tax léeg-léeg ñu ne ñu bu amee ku fi bëgg teen, wala léeg-léeg ñu ne ñu nàngam. Maa ngi ko doon wax ci jotaay yi ko jiitu. Léeg-léeg it am ñoo xam ne dañ ñaan sama daaray alxuraan ji miir bi dafa daanu, nga xamante ne ka ca dugal aw ñaqam ku fa wax baa siin miim nga am ca tiyaaba ju rëy. Am ñoo xam ne dañ ñaan suñ jàkka ji nàngam, boo ca jàppee muy liggéey néegub yàlla, waxuma nga def lépp de, waaye def ca sas tuut dong ba àdduna di tukki, lu ca waay julleeti nga moom ko. Borom bi nee na nag ki ne ci tolluwaay yooyu dénkaane woon ab dénkaane, gannaaw ba mu faatoo ay mbokkam xool mu nar a indi réeroo ci seen biir. Léeg-léeg mu am nga dégg kilifa gu faatu ñu ne daa waxoon ne nañ ko yóbbu dëkk sàngam, Am ci askan wi ñu taxaw ne déedéet, nañ ko denc fii. Wala kenn ci doom yi gis ne li gën a rafet moo ñu yóbbu suñ baay dëkk sàngam, am ñu gis ne nañ ko denc fii. Wala yu demee noonu ci wàllu ndénkaan, ndénkaan lu mën di doon. Nee na ndénkaan la nar a indi réeroo, wala muy loo xam ne buñ ko defee sax mu indi ay bàkkaar. Réeroo gi mooy mbokk gi yàqu, bàkkaar mooy ñu def ko far mu doon lu naqar Yàlla. Nee na bu boobaa nañ rafetal seeni diggante. Yàlla nee na yéen ñiy dund, fexe ba bennoo moo ma gënal, ndax ki ngeen di suul man ngeen koy yët, te fu ngeen ko suul maa nga fa. Waaw, lim digle ci wiiw it ngeen def ko moo gën, def leen ko. Bu ngeen demee ba xam ne def gi muy jël alalam joxe wala lu mën di doon day indi réeroo ci mbokk gi, def leen la gën a rafet. Fa aslaha baynahum. Moo tax miiraas di am waxtaan. Miiraas di lu yomb waaye di lu jafe, ndax yomb gi mooy toog séddale li waa ji am, maanaam maa ngi naan waa ji sax mel ne gaa yi rek ay dem séddale li ki faatu bàyyi, kenn ku ne la nga ca war a am ñu jox la ko ca na ko sariya waxe, loolaay miraas. Waaye nag la ca jafe, loolu yomb la, la ca jafe nag mooy ya ca aju ci wàllu ay diggante, ci wàllu ak mbokk, ci wàllu ñaawoo, looloo mat a bàyyi xel. Yàlla xam na ne léeg-léeg nga dem ci jaar-jaar yi ci réew mi, da ngay mujj yàgg yéemu ci Yàlla. Am na koo xam ne bi muy dund njabootam ñëpp benn lañ, bennoo lool, xolam sedd, mu faatu rek njaboot gi tas. Te boo moytuwut kër gee leen tas. Ñu ne kii ne damay jënd, kii ne du fi jënde, kii ne moo ma amee loon nangam, kii ne ameelu ko nangam, ñiy defante, kenn ku ne am sa camp, ba mujj yàgg mbokk gi tas. Ba ngeen mën a doon ay doomi baay, seen baay mi leen juróon alal ji mu fi bàyyee tax dootu leen tuddanteeti. Man ngeen fee jaare sax ne bàyyante nañ àdduna ak alaaxira. Xam naa bu ngeen ko fekkee yow mal xiyaam moom da ngeen rus, te da ngeen xam ne taxu leen a jàmbaare lool. Ne kon xëccoo lu ku faatu bàyyi du yàq seeni diggante yéen ñiy dund. Léeg-léeg ñu baree baree bare ci jamono jii bu ñaan la soxna yu bari bëgguma ko, wala bëgguma sëy sëyu bari yi soxna, loolu daa bokk ci li koy waral. Ndax soxna yi moom ñu ci baree bari ci ñiy wax loolu yaakaar nañ ne seeni borom kër a leen di njëkk a faatu. Ngeen jéggal ma, yaakaar nañ ñoo leen di njëkk a faatu. Bu ko defee ñu naan bu la wonee ginnaaw fii day lëjëg, njaboot gi dañuy jaxasoog nangam nangam. Léegi yéen soxna yi nag bu ngeen ñu wonee ginnaaw nag, fa man xaafa min muusin janafan aw isman fa aslaha baynahum. Yàlla nee na nañuy rafetoo, nañuy rafetoo, nañuy rafetoo, nañuy rafetal mbokk gi, nañuy toog di waxtaan. Ki ñi war a donn wala ñi ja wala jarbaat yi nekkoon ci alal ji doon liggéey sax ba sonn ci, nañ leen mosal te waxtaan ak ñoom waxtaanu njekk. Waxumaak nag yeneen yi nga xamante ne ay ndénkaan la. Borom bi nee na bu boobaa nag inna Allaha xafuru rahim, moom ab baalekat la. Baat boobu laa ci soxla woon. Am na jeneen aaya ca suurat Albaqara, saa boroom ma ngi fay wax ne waqtuluhum xaytu saqiftumuuhum wa axrijuuhum min xaytu axrajuukum wal fitnatu ashaddu min alqatli wala tuqaatiluuhum inda almasjidi alxaraami xatta yuqaatiluukum fiihi fa in qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazaau alkaafiriin fa in intahaw fa inna Allaha xafuuru rahim. Aaya ji bari na lool baat yooyu nga xam ne mooy waqtuluuhum wala tuqaatiluuhum min alqatli xataa yuqaatiluukum xaataluuhum faqtuluuhum. Te baat yooyu yëpp rek mooy ngeen rey leen, ngeen xeex ak ñoom, ngeen nangam leen. Moo tax léeg-léeg ki koy interpréter am na nu mu koy waxee, ñu ne ko terroriste nga, te fekk araamse ko. Waaye borom bi nee na yéefar yooyu na ngeen leen xeex ak ñoom, ñi nga xam ne dañuy xeex ak yéen, na ngeen leen génnee, na ngeen leen dal ci seen kaw bu fekkee dañoo dal ci seen kaw. Lu naqaree firi la, ndax daa am lu ko jiitu lu bari loo xam ne su ma ca agsi woon ba agsi fii lii dootu naqaree dégg. Ci laay waxe léeg-léeg ne ay wax kenn du ko jukki. Waaw, Baye Cheikh Awa Balla Gueye, yal na ko Yàlla yokku wér, mooy wax ne koo jukki ay waxam dëngal ko, ay wax kenn du ko jukki. Maanaam mooy li ñuy def léegi nga xam ne dañuy dagg ay wax. Waa ji day wax, doo jël tàmbali gi, doo jël jeexital li, waaye da ngay jukki ca digg ba rek teg ne diw attaqué diw wala diw nangam. Mu ne ma Yàlla sax boo jékki-jékki woon ne inna Allaha laa yastaxyi te yem ca képp, mooy Yàlla amut kersa. Boo bindoon loolu te yem ca Yàlla amut kersa baare fépp, léegi loolu kenn xamut lu mu doon. Waaye boo nee an yadriba mathalan ma baxudatan fa ma fawqaha, yaa ngi wax ne Yàlla amut kersa ci buy jàngale ba war a joxe misaal mu joxe ko ci aw yoo li yoo di tuuti tuuti, amut problème mu def ci misaal, amutut problème, wax ji day daal di leer naññ. Moo tax lii itam dama koo jukki Waaye la ma ca bëgg a indi, borom bi nee na loolu ma leen digal ne leen bu leen xeex ak yéefar yi ci jumaa ji lu dul ne dañoo xeex ak yéen. Buñ dalee ci seen kaw sañ ngeen a fayu, ndax loolu mooy fayuk tooñkat yi. Bu ngeen juumee wala ngeen jalgati wala ngeen ñàkk koo def, man Yàlla ab baalekat laa. Ci wàllu baale googu, inna alladina amanu walladina haajaru wa jaahadu fi sabilillahi ulaika yarjuuna rahmatallah wallahu xafurun rahim. Est-ce que borom bi nee na ñi nga xam ne dañ maa gëm, muy benn groupe, alladina amanu, Oustaz Alioune Sall, walladina haajaru, ñi nga xam ne dañoo gàddaay jóge Makka ñëw Madina, kon dañoo gëm Yàlla ba noppi, yonent bi woote ñu jóge Makka fekk ko Madina. Wa jaahadu fi sabilillah, dañoo gëm Yàlla gàddaay, waaye dañoo jihaat ci yoonu Yàlla, dañoo woote xare, ñu jël seeni jaasi dem xeexali lislaam. Borom bi nee na ñooñu yarjuuna rahmatallah, am nañ yërmande Yàlla. Waaw, mën nañoo yaakaar yërmande Yàlla, wóor na leen ne ñu ngi ci biir kaaraangeeg borom bi subhaanahu wa taala, ndax suñ borom xafuuru rahim. Lu tax mu teg ci xafuuru rahim? Baalekat la, yërëmekat la. Effort yi ñu xas ba def daa tax baal na leen bépp rëcc rëcc bu ñu amati. Waaw, Yàlla nee na ku góorgóorlu ma dimbali la, ku góorgóorlu ma dimbali la. Allahu akbar. Xoolal inna alladina amanu, kon ndekete da ngay góorgóorlu ba bokk ci almuminuuna, moo gën a jafe. Ndax xaalatil arabu amanna xul lan tu'minu walakin xuulu aslamna. Waaw, Yàlla nee na ba gaa yi ne gëm nañ, gëm nañ, Yàlla ne da ngeen naan bokk nañ kay, wommatu nañ, waaye gëmu leen. Ndax al imaan du waxi kese, waaye pas-pas lay doon ci xol. Kon da ngay góorgóorlu ba mu ne ci yow. Wallazina haajaru, lislaam jaral la tuxu. Waaw, lislaam dalaa war a jaral tuxu, loolu mooy gàddaay. Léegi waxuñu nga gàddaay fii dem fii, waaye lislaam dalaa war a jaral tuxu. Yow mën naa am fi mu ne dund sa diine sax jëralu la bàyyi ab association, kuréel gi nga nekk muy ab groupe WhatsApp rek, gis ni ñii dañuy yàq sa pas-pas donc dañuy yàq sa diine, amoo fitu quitté, amoo fitu quitté ci groupe WhatsApp. Xam nga ne yow bu la fa gàddaay fekkoon doo quitté Màkka dem Madina. Yow amoo fitu quitté, donc nga xamante ne audio yi sax amoo fitu bañ koo déglu tapet. Walladina haajaru, ab jullit diineem da koy jaral tuxu. Waaw, day jar mu ne gaar am place bi du ma fi toog parce que fii dañ fiy foyee sama diine. Da koy jaral nga dem ci ngénte la toog, yow mi jigéen, ba mu yàgg ñu tàmbalee tëgg, aw góor rax ca, nga ne ñokket. Ndax li ñu xewal léegi mooy ay jigéen ay toog di joxe seeni teraanga, waaye aw góor a leen di jot leen. Loolu la kenn xamul lan la. Waaw, aw góor a naan lijj ca digg géew ba di jot leen jigéen ñi, mel ni jigéen di wii jooka wiñaaru di regaju. Loolu ab jullit waru koo fekkee. Bu dee jigéenu neen nag ñuy def seen yëfi jigéen yooyu dagan na, waaye da ngay am fit. Loolu laa bëgg a wax. Maanaam gàddaay ña ko doon def di jóge Màkka di dem Madina, dañ doon tëj seeni bitik, won ginnaaw seen njaboot, won ginnaaw seen alal, ndax topp yonent Yàlla Muhammad ak diine ji. Tey nag ngir nga gàddaay mooy nga nangoo summeeku ci lépp lu neexut Yàlla. Saa yu ñu la waxee ba mu wóor la ne lii araam na, doone damay bàyyi ba suba, wala damay bàyyi ba ginnaaw suba, wala su ma ko defee nit ñi dañ may mere, wala dañ lay jaboliise, wala duñ ko comprendre. Wa jaahadu fi sabilillah, nga nangoo bokk li nga am ak jullit ñi, nangoo kër këri li doole di def ci diine ji te sa doole man ko bu la ci kenn man, li alal di def ci diine ji te nga am ko bu la ci kenn man, li temps di def ci diine ji te nga man ko bu la ci kenn man. Loolu mooy jihaad ci yoonu Yàlla. Yàlla nee na ñiy def loolu yarjuuna rahmatallah, Yàlla nañ ca bokk. Nee na gaa yooyu yaakaar nañ, mën nañoo yaakaar te danañ am, te danañu dajeek yërmandey seen borom. Wallahu xafuru rahim. Yàlla nee na man ab baalekat la, ab baalekat la, ab yërëmekat la. Yàlla nañu yërëm. Geneen jéggale ngi noonu muy wallahu xafuru rahim, ab jéggalekat la, ab yërëmekat la. Borom bi subhaanahu wa taala teg ci jeneen aaya ba tey ci surat al Baqara, ci aaya yooyu may wax, lilladina yuluuna wala yuwalluuna min nisaa'ihim tarabbusu arbaati ashhurin fa in faa'u fa inna Allaha xafurun rahim. Nee na ñi nga xam ne dañoo faatu, maanaam dañoo faatu bàyyi fi aw jigéen, ma ngay wax ca tënj ak jàpp idda. Waaw, tënj ak jàpp idda. Idda mooy ku ñu fase, tënj mooy ku jëkkëram faatu. Ñaari yépp nag idda la, nga xam ne bii idda yi ku ñu fase la, bii idda yi ku jëkkëram faatu la. Ku ñu fase bu dee jigéen Day jàpp idda. Bu dee ko toll ci gis mbaax, day jàpp ñetti gis mbaax. Day gis mbaax, maanaam mooy fóot, gisaan mbaax, gisaan mbaax. Bu setee, ku ko nopp tam nopp ko, mën naa dem sëyi buñ ko ko mayee. Bu dee ku jigéen bu boroom këram faatoo, 4 weer lay jàpp. Waaw, na bis bi mu faatoo bañ tàggee ko, na laaj tey la ñaata fan ci weeru wolof. Bu weer wa dee mu waññi, bu weer wa dee mu waññi ba man 4 weer ak 10 fan, mu daal di tënj. Borom bi nee na loolu la wax. Yàlla nag nee na moom ab baalekat la, ab yërëmekat la. Yàlla na ñu boole baal, yàlla na ñu boole yërëm. Maa ngi ci al istighfar, di waxtaane jéggaleeg borom bi ak yërmandeem. Yi may wax yépp ay attale yoo xam ne moo dundug nit kee ànd, waaye saa yu ko borom bi di daaneel rek ne man yàlla ab baalekat laa, man yàlla ab yërëmekat laa. Yàlla nañu boole defal tawféexam, boole ñu defal njéggalam, boole ñu defal ñu ak mbaal, waaye boole ñu yërëm. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen jéggulu, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di siyaare bu baax sëñ Sëriñ Saam Busa, di soppe waa rajo bi yëpp, waaye di suñu mbokk, di bàyyi xel jotaay bi itam, di suñu sëriñ. Ñoo ngi koy nuyu baax a baax tey rafetlu liggéeyam, ak sëriñ Baara bu sëñ Modou Faati Xëri, soxna Daba Jaane, soxnaam soxna maam Aram Mbàkke. Jël nu yooyu soppe yëpp teg ko ci loxol docteur Ana Dia. Su ma duggee ci lim bi duma ci génn, waaye léeg-léeg sama xel dajandoo leen ndax yëg gi ma yëg ne yéen a ngi wettali ko jotaay bi. Yal na ngeen am teraanga yàlla fu ngeen mën a nekk te mucc ci pexe mépp moo xamante ne pexem seytaane la. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.